Ci mouvement yi nga xam ni ñoo ko daal di constituer actuellement nag, ñu ngi jëm ci ay élection yi nga xam ni rek moo di local. Par la suite aussi, Pastef aussi a répliqué, annoncé aussi le lancement de l'agenda politique bu Pastef bi nga xam ne le 8 février la ñu koy amal fii ci Ndakaaru, ñoom Abbas Fall ak ñi nga xam ne ñoom la àndal. Alors, sa jàngat ci ñoom itam ñi ngi persister ba léegi di gën a def mobilisation ci seen parti politique.
Oui, Abdoul Khadr, c'est très important question bi. Donc Ousmane Sonko daf ko waxoon. Ah, Ousmane Sonko ci li nga xamante ne mooy bataaxal ba mu bindoon, dafa daal di xamle ni def leen ay organisation, maanaam organiser leen ngeen woo ma, man Ousmane Sonko, ma ñëw. Yemul rek ci organiser leen woo ma ma ñëw, waaye tamit ñi nga xamante ne tey ñi ngi ci biir Pastef les patriotes, nekk ay membres yoo xamante ne am nañu aura, nit ñi xam nañu leen, ñoom tamit duñu bàyyeek Ousmane Sonko mbir mi moom kese. Donc ñoom tamit dañuy def li nga xamante ne rek mooy seeni ndaje, comme ni ko temps yëlee ki nga xamante ne mooy Ngagne Demba Touré defee woon. Comme tamit ñoom Abass Fall tamit dañuy génn, duñu génn en tant que maire, waaye dañuy génn en tant que ñoo xamante ne ñu ngi ci parti bi, waaye tamit di def ay acte politique ngir jëmmal seenum parti, ndax parti politique moo ko yor. Donc nag politique boobu ma, Abdou Khadre, comme li ma la waxoon sànq, dañu ko bàyyi woon. Li tax ñu bàyyi woon ko mooy dañoo politique ba am li ñu am, dañoo politique ba teg fi président de la République, daal ni comme kay nag politique nañ ba teg ko fi, kon politique jeex na, dootuñ politique ati, waaye dañuy ànd ak moom liggéey réew mi, dañuy ànd ak moom liggéey réew mi. Ndax Ousmane Sonko, boo ko déggaan ci kàddoom, daf doon wax naan bàyyi leen di am poste de responsabilité di liggéenti ay élection te élection ñëwagul, bàyyi leen ñu jox leen poste de responsabilité ngeen di politigaale te heure politique ñëwagul. Léegi nag Abdoul, keroog dama koy wax, nee naa 2026 bi 2026 um politique la ba 2029, parce que 2026 bi ci dañuy préparer élection maire yi 2027 yi. 2027 benn at mooy dox ci diggante élection présidentielle. Da ngay foog ni tamit wala da ngay xam ni en 2027 bu élection maire yi bu nu ko puusulee, bien sûr bu fekkee ni am na, bu ñu paree dañuy jublu ci élection présidentielle. Kon fi ñu tollu témbee mbirum wala atum politique lañu toll. Léegi nag xam nga Ousmane Sonko amuñu ci benn, amuñu ci ñaar, amuñu ci ñett, benn la. Te moom mënta gérer primature, te tax ñëpp xam nañ ne liggéeyam dañ ko gën a yokk ca primature. Ca la ñu jaawale woon premier ministre super fort ak premier ministre super chargé, ñuy jëlaat ay bànqaas yoo xamante ni moom géré wu ko woon, dolli ko ko ci primature, moom liggéeyam gën a yokk. Kon dalay leen ne temps am gën na xat. Léegi nag kon fii ñi ko ci mën a dimbali du ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ci parti bi, Abass Fall, keneen ak keneen koo xamante ne tey jii nii ñoom ñi ngi fi, dañuy génn. Bu ñu génnee tamit ñu jàllale seen communication, parce que bu ñu fàtte ni carte de membre yi dañu ko dakkaloon, fi ñu tollu tembe dañu koy génnewaat. Ousmane Sonko nee na ñi amul woon te am yéene bokk ci parti bi nanu pare, fii ak avril dina pare, nit ñi mën a dem adhérer ci parti bi, ñi nga xamante ne bëggoon nañu ko. Loolu ay acte politique la, Abdoul Khadre. Kon nag tey bu fekkee ni président bi fi toog mooy politique di teg ay acte politique, kon premier ministre bi nga xamante ne moo ko fi teg moom it bu gisee ni fi ñu tollu tembe président baa ngay politique, moom tamit dafay politique, waaye du politique politique boo xam ne moom mooy dem fépp. Dafay am ñeneen ñoo xamante ne ñoo koy chargé, ñoo koy déchargé yenn yi, ñoo koy demal ci yenn gox yi, ñoo koy demal ci yenn gox goxaat yi, ñoo jàllale communication bi, parce que tamit nit buy dund day defee fii kuy dund. Parti tamit li koy dundal lenn lekk la, muy ay ndaje ak ay waxtaan ak ay sottante xalaat, waaye tamit di génnee la ñu xam di ko jox askan bi, di déglu askan bi, ñoom tamit ñu di leen jox li nga xamante ne loolu la ñu daal di xam. Donc kon lii nekk na loo xamante ni defaguñu ko, waaye xam nañu li ñu fa nar a waxtaanee, gën a booloo ci seen biir, gën a daal di jàppalante ci seen biir, waaye tamit gën a xamal askan bi ni leen Pastef mi ngi existé, Pastef mi ngi dund, te lam leen waxoon démb ak bërki démb, bien vrai que ni nekkuñu président de la République, waaye ba tey ña nga ca, ba léegi nii ña nga cay dox, ña nga cay wax. Kon yaakaar naa ni seen ndaje bi, Abdou Khadre, day mel ni comme rek ba keroog ki nga xamante ni mooy Ngagne Demba Touré génnee, waaye ni keneen ak keneen daal di génnee aussi, yaakaar naa ni noonu rek lay daal di demee. Donc seen ndaje li, Abdou Khadre, ñu ngi ciy xaar rek liñ ciy xaar, liñ ci doon xaar, liñ ci mës a gis wala ñoom li ñu mës a doxee, ndax parti la boo xamante ni du président bi rek moo koy doxal, parti la boo xamante ni du secrétaire bi rek moo koy doxal, mais parti la boo xamante ni ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am nga ci part de responsabilité. Parti la boo xamante ni tey ñun ñi nga xamante ni sax bokkuñu ci parti bi, parfois day gis yenn doxalin yi ñu ne lii kat warta am ci biir parti bi, ndax parti la boo xamante ni mennum Pastef moo am, moo nekk parti boo xamante ni, Abdou Khadre, du président bi mooy joxe xaalis rek, ña topp ci président ba dañuy cotiser.
Ñeneen ñoo toppaat ci moom dañuy cotiser, ñeneen ñoo toppaat ci moom dañuy cotiser. Moo tax baat du question de président bi kese mooy joxe baat, te loolu lañu daan gis ci yenn parti. Tey boo gisee li rey PDS lan la? Abdoulaye Wade dem na ba mënatul, mu jël ko jox ko doomam, doomam nekkul ci réew mi, naan la bientôt, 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 moo rey seenum parti. Tey boo demee APR, Macky Sall moo fa nekk, nekkul ci réew mi. Tey jii nii ñàkk a nekk ci réew mi mënoon na jël mbir ma, maanaam décentraliser ko de telle sorte que même bu fi nekkul day dox. Mais dañuy gis ne dañuy jël parti bi daal di ko accentuer ci ki nga xamante ne mooy président bi. Moom mooy cotiser, moom mooy joxe ay directives, moom moo naan def leen lii, moom moo naan def leen lee, te gis ñu loolu ci Pastef. Moo tax tey Pastef, nee naa même bu nekkul woon ne Ousmane Sonko mooy président ba, Pastef day dox. Parce que li lay wanee loolu rek mooy Pastef ñoo bëggoon a yëg, ñoo bëggoon a nekk au pouvoir. Waaye du waa Pastef rek la ñu rey. Ñaata nit la ñu rey ci réew mi? Ñi ngi naan 86 voire 89. Est-ce que ñooñu nit ñi xam nañ leen? Nit ñi xamuñu leen, Abdou Khadre. Tey ñaata nit la ñu tëjoon ci kaso bi? Plus de 2000 et quelques personnes. Est-ce que waa Pastef kese la? Du waa Pastef kese, waa Pastef la ak waa Sénégal. Donc tamit lii da lay wane ni rek Pastef parti la boo xamante ne dañ koo teg en 2014. Ousmane Sonko, ñu gis doxalinam ci wàllum politique, gis ni kat li kii li muy incarné du lenn lu dul bëgg sa réew, bëgg Sénégal. Sénégal gii, Sénégalais yi dañ cee war a gis seen bopp, waaye Afrique gi yépp tamit, africains yi dañ cee war a mën a gis seen bopp. Ñu jël ko ni ko kaay nga toog, kaay nga diriger ñu, kaay nga jiite ñu. Waaye kaay nga diriger ñu du tax yow rek yaay joxe ay décision, yow rek yaay dugal sa xaalis. Da ngay joxe, ma joxe, maanaam parti jàppal ma jàpp lañ ko waroon a tudde, ndax parti la boo xamante ne ñun ñi sax dañ ciy dugal suñu grain de sel te amuñu carte de membre Pastef. Maanaam Pastef, Abdou Khadre, boo ko bëggee comprendre da nga naan le Sénégal en miniature. Maanaam Sénégal ni muy dundee, Sénégal li fi ne, Sénégal ni muy doxee, noonu la parti bi di doxee. Léegi nag tey mën nga ñëw sa ñu ne la yaa ngi ci biir, wala da nga am carte de membre, wala da nga am lii, wala nga am laaj, alors que di loolu fële ci Assemblée nationale rek wan na la lépp. Am na ci ñoo xamante ne Pastef ñoo leen def ay député. Ay lan lañu? Ay nit lañ yoo xamante ne tey daanaka seen i cër matul. Te loolu mooy Sénégal. Ay nit la yu seen i cër mat, ay nit la yu seen i cër matul, ay nit la yoo xam ne dañoo yor ak ay nit la yoo xamante ne yoruñu. Am na nit la yoo xam ne dañoo xees, ay nit yoo xam ne dañoo ñuul. Kon tey ñoom bu ñu boolee lépp ngir Sénégal, kon Pastef mooy Sénégal, Abdou Khadre. Tey nag man gëw ma ni dañuy toog rek di xaar seen leader. Bu président bi génnul, parti bi di dox. Bu président bi waxul, parti bi di dox. Kenn ku ci nekk mën nga ko doxal, te ñoom loolu la ñu gëm. Moo tax ñu war a génn waxtaan ak seen askan. Te nag dañoo am benn objectif, ñi ngi dëgmal élection maire. Élection maire yi aussi, Abdou Khadre, day baax comme que nit ñi commencé nañoo dem ci gox yeeg gox goxaat yi naan boo leen ñu defee maire, di waajal élection présidentielle, ndax ku ne xam na ne élection maire mooy premier tour élection présidentielle. Ñoom tamit dañuy jug ba jug jotee, wax ba wax jotee. Bien vrai que ne la ñuy am sax am nañ ko ba pare, waaye ñoom nanguwuñu seen honneur mayu leen wala seen dignité mayu leen ñu am li ñuy am ba pare di tëdd. Waaye dañuy am li ñuy am ba pare di gën di génn di leen wan ni leen li ngeen ñu toppee du neen. Suñuy discours ak suñu taxawaay ak suñu gis-gis ci Sénégal moom ngeen ñu toppee. Yaakaar naa ne lii nag bu ko parti yëpp defoon, Abdou Khadre, Sénégal dina jëm kanam. Li rey parti yi leen kese la: maay président bi, maay joxe dogal. Léegi nag dem nañ ba parti yi dañ koo def sax akum trône, royaume lañ ko def. Papaay wàcc jox doom, doom bu demee kenn du jox kenn. Doom kan lay jox? Mooy rey parti. Kon lii dañ ko war a jël def ko modèle boo xamante ni ñëpp war nañ ci xool, Abdou Khadre.
Jërëjëf Ndeye Astou. Alors soxna Ndak, yow itam sa jàngat ci.